Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, mbokki internet Table Yàlla, nuyu naa leen, di leen siyaar, leen jaajëfal, leen rafetlu, kontaan si yéen, di nuyu képp ku ñu bàyyi xel ci réew mi kasale ci bitim réew, rawatina xarit ak soppeek am jaam yi, di wax ne da nga bees seen bul xaar abonné, vidéo bu ñëw nga mën ko daal di seetaan ba pare, bul fàtte aimé vidéo bi ne tax ñu xam ne yéen ñu bàyyi xel bu baax. Mbokk yi, jëlee vidéo yi ngeen di ko partage, di aimé, da ci am solo trop. Kon loolu ci am solo ngir rek yow mi nga xam ne abonné nga ba noppi, mën nga féete aimé bi. Yow mi nga xam ne abonné go, abonné ci page bi, da nga gis sa njëriñ bu baax a baax. Maintenant tey damay gis ñoo xam ne ñu bari dañ lay contacter: "Allo Mamor, man am ma benn jafe-jafe, mais dama sama awra daal moo gàtt wala sama awra moo tuuti. Allo Mamor, man am ma benn feebar, waaye sama awra moo gàtt wala moo tuuti." Boo ko defalee consultation bi, nga ndam maami feebar nga fay fekk. Ngandam maami feebar nga fay fekk. Léegi nag loolu nag tey dama ne bëggoon ñëw waxtaan ci ak yéen. Ñu baree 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 bari dafa am, maanaam ñun Sénégal dafa am lu ñu gëmloo, dañoo yor jukkoy gunóor. Mu doon nii nii bala ñoo xam xamante dañuy xaw a rey, te du ñëpp ngay dem ñu wax liy dëgg, du ñëpp ngay dem ñu wax liy dëgg. Dañoo wax ne góor dëgg war na am ñaari ngëp nii ba bopp ba génn. Lu wér la, lu wér dañ wax, lu kenn mënul dindi. Waaye nag bañ koy wax borom 20 ans, borom 22 ans, borom 23 ans taxul. Mën nga am 28 ans am ko, mën nga am, ça dépend ci ni ngay màggee. Boo amul benn jafe-jafe, am ñoo xam Yàlla moo leen jagleel lool, am ñoo xam Yàlla moo leen ko jagleel, kenn mënut dara, dañuy judd judduwaale ko ànd ak moom. Mais ci ko judduwaale bi ngay xale moom day ndaw, day yem, ngay màgg muy màgg. Mais nga am 20 ans, 22 ans, ñu gëmloo ne la mën ngaa am ñaari ngëb ba booba génn. Da nga dem Table Yàlla, da nga dem kër ma Demba, kër ma Sàmb, da ku wax ci YouTube bi na mën naa defale ko sexe, nga dem. Boo demee joxe sa xaalis, da doo ci gis benn résultat. Nga wër a wër a wër a wër wër ba tas, ba jeexal takk tourné. Maanaam jikkoy gunóor dañu yor, buñ dee xase bay naaw dàq du tax ñu dem de, dañ naan nii rek, dañuy ne wër rek bii ba benn instant rek ñu dajeeg benn mbir mbëkk ko tuy daan na us, fekk ne wees na. Képp ku ne la yow mi am 20 ans, 22 ans, 19 ans jàpp gën suuf ba 18 ans, war ngaa mën a am ñaari nga bu ba feeñ ca kaw nongu. Ma ne ragal naa ne boo amee 40 ans foo koy def dana ma jaaxal. Kon yow boo amee 40 ans foo jëm? Yow dañ ne la 40 ans mooy sa digg doole. Kon yow boo amee 18 ans, 19 ans, am ñaari nga ba boppa di génn, xanaa boo amee 40 ans kon yeneen ñaari ngëb day tey waat nga am ñeenti ngëb. Loolu il faut que ngeen dindi ko seen xel. Gis nga, dama leen a bëgg a leeralal loo xam ne yéen ñi nga xam ne yéen a toll ci âge boobu jëm ci kanam di yàq seen xaalis, képp bu ku leen mën a proposé yéen proposé de, bu ngeen xalaatee na Maam Mor la mu waxoon ci table bi rek ak moom la mu leen proposé, su ngeen ko dégloo rek ñaari wax yi bu jenn maanaa da ko xam mënul nekk. Léegi loolu nag jeunesse bi dañ leen koo gëmloo gëmloo koo xam ne fi mu toll nii ku ci am sax, ngeen baal ma, man xale laa comme yéen, du ma mag, mais ku ci am sax benn coro booy kii rek yaakaar ne war nga koo takk rek, yaa ngay def foo loo man ngir am développement sexe bu baax. Bu développement sexe ci kaw massage lu wér la, ñu lu man moom lu ñëpp nangu naa ko, mais ci kaw nangu ci dafa am nu mu koy nangoo, muy awra bi dafay am problème, feebar bu ko téye, nga faj feebar boobu mu wér, nga jox massage sax comme sidit yi dafa nagamoon pour sigim bi toog, sidit yi tàlliwaat, awra bi continuer di dox di dund normal, deret di ko doxal normal, awra bi continuer di am jëmm. Mais d'accorduma nga am 20 ans, 22 ans, amoo benn jafe-jafe, amoo benn feebar bu téye awra, nga ne da ngay defal massage nit ñi. Non.
Te amul benn problème. Bu amee problème moom, am nga ci pris droit pour def ko, parce que boo ko defut mën na la indi jafe-jafe. Day gis ko xam da lay contact ne la: "Man amuma benn jafe-jafe, maa ngi sëy, maa ngi jugal, maa ngi def ne, mais sama awra daal moo gàtt, moom sama awra moo tuuti." Mu dem fu ne dana dem na fa nag, door a ñëw ci taabal Yàlla ak ndeysaan nga mu ñëw nga ne ko da ngaa amee feebar, du ko gëm sax de. Mën na ko gëm, mën na ko ñàkk gëm. Am na ñoo xam dañuy dikk ñu ne: "Sëñ bi, yow yaa wax dëgg, ndax man fu ne dem naa fa, fu ne ku ma xam kuy wetti ko massage dem naa fa, bu gis ma ci benn résultat." Ma ne la doo ko ci gis de. Te boo demee ñoom duñ la wax dëgg, du la consulter. Ñoom ñoo xam nan la jox sa garab, yaa xam boo jëlee sa garab gi jox leen injection xaalis bi pare nañ ci yow, li gënteetuñ la. Yaa fi nekk du def lu koy bañ naxale toogal. Moo tax sama massage bi ñi am as dëgg laa koy jox, wala ñu am problème awra. Mais ku amul problème da ngay sonn. Dinaa la dàq, ndax ni ma lay dàqee man xam naa ko. Su ma la bëggee dàq dàq nga bëgg ma porte sax, xam nga ne laa dama am lekk yoo xam dama la koy tere pour ngeen gën a xam. Dinaa la tere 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 ba yow doo am ambition sax pour jël massage. Bu boobaa nag dama lay dàqaate. Bu boobaa nga ne asan bi ma ne li ma tere mënu ma kaa bàyyi, man la kon bàyyi, dàq naa la. Mais loolu ma ci def ngir lan? Ragal gi ma ci ragal Yàlla. Ñun am ñu xalaat ñu ko ci ñun xa ñoo yaa xam am rek duwal, yaa xam boo gisee baax na, boo gisee récupéré na sa xaar dem sa yoon. Bari na ñuy ñëw jeunesse bi, ma xam ne ñii seen sexe bi normal nii nii nii, bu dafa feebar, ma wax leen ko, ñu bëgg a ne ma garaawut, léegi naa jël massage bi rek, lu ma ci fekk ma xam ne noonu la, ma dàq la, man na ko mën naa la kaa jox. Ndax su ma ne la du ma la ko jox, mën ngaa mer, mais ne mën naa laa kaa jox laa leer ba nga ne ma wax, ma ne la da ngay bàyyi lekk bi, lekk bi, lekk bi, dinaa la far pay tere sa dund gépp. Nga ne ma mënu ma ko bàyyi, ma ne la dema sa tee sama massage. Parce que Sénégalais yi boo leen toppee dañ lay suruxal. Maanaam am na si ñoo xam du ñëpp nag, ngeen baal, am ñoo xam dañ lay gasal kaam ba nga ba kaam ko ñu suruxal la ca taxaw ci fële naan ne génn yaa ko tey. Man nag loolu mu ko nangul kenn. Mar du ma tax a naan fatin, mar bu la taxee naan fatin bu rëbb na ubbee da nga am gàcce de. Léegi li solution bi mooy xale yi am 20 ans jëm kaw mën nañoo am benn ngëp ak xaaj, ñii mën nañoo am benn ngëp lu tuuti génn, ñii am benn ngëp ak tuuti génn. Boo màggee tuuti day màgg, su fekkee amul problème de. Bu amee problème nag, xamal problème ba nga faj ko. Problème yi nag yii rek dana ko waral. Nga amee ndoxum siti te xamoo ko, ndax ndoxum siti mën na ne sa yaram ba jaxasoog sa deret te doo xam. Benn suur la tey tàmbali. Man li ma jaaxal mooy ndoxum siti du nekk si, dina nekk sa yaram ñaare fii ñu am na ñoo xam ne fii mën a fekkiwu seen yaram rek duñ xam ne ndoxum siti dañ koo amee. Benn soit ma ngay xasan seen yaram, seen war a seen yaram bi tàng, wala mu tàmbali wàññi awra ba. Même yaram ba sax bu dee tàng danaan ah climat bi la. Même yaram bi bu dee yëg yaram bi muy diis a diis a diis ba mu mel ne dañ koo sëf, mu dem ci sëriñ ñu naan ko dañ laa sëf, fekkee kenn sëf ko de, ndoxum siti dong la. Mais du ko xam, mais tam bu laalee awra ba moom mu doon liggéey ji ba xam awra ba lan mooy problème. Loolu moom jaaxal na ma lool. Te kat buy liggéeyante awra ba lan mooy problème, du liggéey ba xam feebar wala de, day dem di topp massage. Kon ne massage kon ne mën naa yokk, mu dem wuti massage, dem fa ba xaalisam jeex tàkk, mu door a def ñëw retour. Fekk na wees na. Bala ngaa xam xamante xaw laa rek. Kon bàyyi leen xel ci li ma leen di wax chaque jour, moyandiku leen, teg leen seen tànk ku wér. Xaalis bi nag yéen a koy liggéey, man sama yoon nekku ci di. Man bu ngeen di liggéey du ma leen fekkee. Am ñoo xam xawma leen sax, ku ma fekkul Ndakaar, fekkuma Touba, seetaanu ma ci YouTube bi, xaw ma la. Ñi ma fay fekk sax xaw ma leen. Am na ñoo xam damay woo, daf am na ñu jël traitement ba war a jël siwaat traitement ma, te dañ may contacté waat, ma leen laaj koo kan, parce que man mënu ma ñi may woo ñëpp, mënu ma leen a suivre. Ma la xasee gis benn yoon nag moom, ma la gisaatee naa la xam. Mënul nekk. Sëriñ yi gën a gëmloo nañ leen loo xam si nii, ah man de du ma leen ko gëmloo. Su fekkee ne nag dafa am problème moom, nga toll ci 20 ans, ma xam ne boo ñëwee naa xam ne lii dafa am problème, naa ne la feebar bii moo ko téye. Feebar bii nag soo ko fajee nga bàyyi ko mu continuer di màgg màggam. Waaye yow mi nekk xale 20 ans am ñaari ngëp ba bopp ba génn, dama ne boo amee 40 ans foo koy def? Xanaa kon da ngay amaat yeneen ñaari ngëp, muy ñeenti ngëp. Ñeenti ngëp fu mu jaar?
Xam nga nit ki ndeysaan dafa am ñoo xam ne la waaja waxoon doom kii ba rek, baay ba la doom ja waxoon baay ba, baay ba dafa ñëw di nettali benn lu mu mës a gis géntam. Mu ne damaa gis, mu ne ci ay moromam, fekk doom yi ñëpp toog, ñu naan boo mënee fen. Mu ne moromam ñi: gis naa jaan joo xam ne guddee na diggante Thiès ak Dakar. Jaan ji noonu la guddee diggante Thiès ak Dakar. Xam nga nit ku nekk doo yëpp àndaale ko ree, jaan ju guddee diggante Thiès ak Dakar, ndax loolu am na. Mais boo mënee fen rek mën nga fen, waaye bu benn xale yi ci boppam moom kenn ku ci nekk xam nañ ne lii du dëgg, mais bëgg nañ koo fen lool, xamal nañ ko yow mii li nga wax du dëgg. Léegi benn bu xale daan na ko gis naa benn plateau, benn camion bu yem bu fees dell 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 ak i nen, daw ba daanu ba xalanko ba xalankuwaat ba xalankuwaat ba xalankuwaat ba jugaat te nen ya tëjul. Papa ji ne doom ji: ah, yaa mën a fen. Doom ji daal di koy ree na ko kon sa jaan ji nag moom sa jaan ji. Léegi yooyu yëpp nit di gis nga doomu aadama yi dafuñ de ku lay seetaan li ngay wax ci lu dëgg xam na ko, ci dee ay fen xam na ko. Kon nañ mooy ndox. Léegi ndoxum siti moomu nag lii da koy faj, da koy faj ci lu wér. Bu fekkee da nga am ne ndoxum siti moo téye sa awra, ndoxum siti mi garab bi da koy faj ci kàttanu Yàlla suñu borom. Ki yéen ñu ko naan xam ngeen ci dara, day raxas sa deret ba mu set wicc wicc wicc. Ndoxum siti mi day raxas deret ji ba mu set, te ndoxum siti moom te deret ja rek nga ko mën a éliminer, mais faneen fa dul ci deret boo ne da nga ko faa mën nga faa éliminer, waxoo dëgg. Deret ja rek raxasal deret ji ba mu set wicc, waaw kay rempli waat, waaw kay doo ko mën a tàmbali di gaña. Lu dul loolu rek da ngay dànk su waaj a sonnee jëlatu garab ga mu ñëwaat kepp. Kon mbokk yi, loolu moo nekkoon vidéo yi. Lu ci jub rek ci Yàlla suñu borom la, lu ci dëngit ngeen baal ma ko, man xaw ma dara, mënu ma dara, Yàlla rek a man. Ku fi ñëw daal naa la xamal ne Yàlla rek a man, ku fi ñëw naa la xamal ne Yàlla rek ay def, mooy joxe résultat. Man xaw ma tus, dana sabab lu ngeen sabab, Yàlla moom moo tamit. Jërë ngeen jëf ba beneen yoon.